Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Sips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daal Moussa Sine Moussa Daal, du nuyu kilifa diine yëpp. Di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yal na leen Yàlla génne, di ñaanal ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo génn àdduna, yal na leen Yàlla yërëm te xaar leen aljana firdawsi. Dañuy am mbégte ak contentement dalal ki nga xamante ne moom mooy Cissé, le grand manager, ku ni ma ko waxee, suma partenaire, suma lonko, sama xarit. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lamb. Di jaajëfal nag ñi fekk ñëpp, ku ci mel ni Diouf production, borom combat yu mag yi, ñu ngi koy ziar, di ziar ki nga xamante ne moom mooy Père Sewlu, di ziar ki nga xamante ne moom mooy Mar, di ziar ñëpp, képp koo xamante ne rek yaa ngi fi, ñu ngi lay ziar. Mbégte nag la ñuy am pour dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom, moom Cissé. Ñëpp a gis nañ nag combat bi nga xamante ne moom mooy Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Coow li bari na, mais Balla Gaye Modou Lo, coow li bari na. Dañ koy bàyyi bu doon mbokk internet yi koy seetaan à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay Fatma, di nuyu ëllu làmb yëpp, di nuyu waa Kewel Info, DG Fallou Ndiaye sama xarit di sama doomu ndey, di nuyu waa Saloum, rawatina waa Nioro, di nuyu monde entier, di nuyu waa diaspora bi, di wax amiin ci ñaan bi nga ñaanal ñi ci prison yeeg ñi ci hôpitaux yëpp ak waay dawlu yëpp, ñu ngi leen di ñaanal, fàttewuñ leen, waaw.
Ci loo nekk nii?
Sant Yàlla, alhamdulilah, di waaj rek, waaw.
Amoo stress?
Non.
Sa kanam gi fan dafa jeex.
Sonn rek, xam nga rek boo nekk yaa ngi waajal combat bu mag bi, bés bu mag bi muy Franc, di féliciter Petit Lo de passage, xam nga, di waaj Prince, xam nga, ainsi de suite, yaa ma gën a xam, xam nga, ak booy yi ci war a bëre yëpp, ku mel ni Oligans di ko si ñaanal, xam nga, ak say jàmbaar di sama doom, xam nga, donc du yomb daal, du yomb.
Fi may njëkkee ak yow mooy la guerre des mots entre roi des arènes ak Balla Gaye 2. Dafa mel ni combat bi dañ ko njambaanaat.
Man nag Yàlla dogal na, billahi wallahi, yooyu dama koy suivre quoi, damay topp yooyu quoi, parce que li ma leen wax rek, bon, ñoom ñaar ay kilifa lañ, ay exemplaire lañ, nit ñi dañ leen sopp di leen déglu, ñuy doon ay royukaay, di ay porteur de voix. Bu ma sañoon toujours rek ñuy wax loo xamante ne ay njariñ la quoi, parce que loolu la ñuy xaar si ñoom. Ñoom liñ doon, suñ borom moo ko def si ñoom, ak njàng mayu leen ko, du ak juddu. Suñ borom moo def tey nit ñi bëgg leen, sopp leen, ñu doon ay star, ñu doon noo xam ne nit ñi àdduna mbërgël këpp leen bëgg. Donc lépp lu ñuy génnee seen gémmiñ rek na doon luy lu rafet, na doon luy jariñ nit ñi. Donc loolu laa leen di ñaaxee daal.
Mais ñuy wax ni Modou Lo dafa déclenché coow li pour bëgg bëre ki nga xam te ne moom mooy Balla Gaye.
Non, loolu xam nga man déjà wax yenn wax yi du ma ci débat, parce que ñoom ñaar bu ñu bëggantee rek force combat bi day am. Waaw, sans pour autant ay xasante, ay xiiroo, ay ŋaayoo di ci am. Waaw, peut-être bu ñoree rek dina jot, dina am quoi, incha Allah.
Mais le fait que Modou Lo bëgg a bëre ak Balla Gaye, déggoon nañ coow loolu, dégg nañ Mansour Ba waxoon ko, Modou Lo moom mun choix bëre ak Balla Gaye. Ci coow loolu noonu, ci affaire promoteur moo tax combat bi yàqu. Ak kon en tant que manager, ndax dégg nañ ñoom ñu ne ci Aziz moo bloqué woon Balla Gaye, kee bloqué ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, combat boobu noonu.
Non, loolu yëpp lu ma la ci wax ne mooy daa ñoragul rek, daa ñoragul rek, bu ñoree rek dinañ bëri.
Bari lañ leen fay ngeen génne ko.
Non, daa mooy ñàkk ñor bi rek. Des fois combat dina taxaw sans pour autant muy xaalis.
Waaw.
Dafa amoon leneen lu ci laxasu woon moo tax.
Xëj na mën na doon loolu la quoi, mais bu waree taxaw rek, incha Allahu rabbi dina taxaw.
Noo déggee ci nguurum kii bi, nguurum Laye Wade, nguurum Macky Sall, nguurum Jomaay bi, Balla Gaye ak Modou Lo? Dégg nga Balla Gaye ne ci ñaari nguur yooyu yëpp moom te bii day indi caw, Ama da koy al caw mu caw.
Waaw, mais yegg guñ ci, nañ ñaan Yàlla ba yegg ci rek. Nañ ñaan Yàlla ba yegg ci rek. Bés bu Yàlla tuddee na combat bi dina taxaw, ba taxawee après on verra daal.
Mais jàpp nga ne combat boobu mën naa taxaw?
Ah bien sûr, pourquoi pas, war naa mën a taxaw. War naa mën a taxaw. Sport la quoi, te du génne sport, weesul sport. Ñaari doomu ndey la, ñooy mayante xaalis. Bu ko askan gi bëggee, Yàlla tudd ko, promoteur yi am kenn ku ko ci Yàlla wërsëgal, ñu bëri ko rek mu jeex.
Mais yéen da ngeen am benn promoteur comme li ci mel ni Jàmbaar, foofu ngeen def choix pour bëre ak moom. Dégg nañ Modou mu waxoon ni Jàmbaar bu soxlaa ñëpp ñàkk.
Waaw, mais loolu xam nga moo doo ko wax, donc dañ koy confirmer rek, parce que tunga du teew ñuy nataal. Modou bu ne lii la tamit, loolu la rek, parce que moom mooy acteur principal bi.
Mais seen combat ak Tapha Tine, gars yi ñu ngi ko doon réclamer, seen combat ak Sa Thiès, gars yi ñu ngi ko doon réclamer, mais on dirait que ni Balla Gaye la ñu indiwaat. Loolu noonu la fekk ñooñu da ngeen a tëpp ñooñu pour xoolaat combat yi.
Mooy li ma la wax rek, des fois combat yi sur circonstance lay taxawee. Waaw, sur circonstance lay taxawee. Des fois di nga bëgg lii, après tournure am, donc noonu lay demee quoi. Mais lépp lépp si ñàkk ñor la. Bu ñoree rek, bu paree rek, bu Yàlla ne day taxaw rek, li koy taxawal sax duñ ko xam. Dañuy xëy rek dégg na taxaw na.
Kon combat bi da ngaa jàpp ni ñëw.
Waaw, dama jàpp ne dafa taxawagul, parce que pour mu taxaw, ñaari mbër yi mën nañ bëggante, problème promoteur tamit am, problème staff tamit am, yooyu yëpp, mais bu yëpp coïncider woo rek, facilement day taxaw quoi.
D'accord. Ba tey ci loolu ñu jëm ci le 16 février. Le 16 février nag nekk combat boo xamante ni mën nañoo wax ni combat roi des arènes, combat empereur, Balla Gaye, Ama Baldé, Modou Lo, Franc. Mais nga yor Franc.
Noonu nga ko bëgg a tuddee yow?
Ah noonu la kay.
Waaw.
Combat empereur ak combat roi des arènes.
Ok.
La daloon Zarko ak Sa Thiès a ñëwaat rek. Ah yaa yoroon Zarko, yow loo gisee loolu?
Ok. Non, mais combat capital la. Combat boobu moo dàq combat bi ngay wax nii sax. Combat Franc Ama Baldé mooy daj dëpp gi, mooy daj dëpp gi.
Ah li tax nga ni mooy daj dëpp bi?
Non, dama xam ne combat bi moo toll foofu quoi. Ok, combat bi moo toll foofu, ñu ko tëgg sax dañuy yàkkamti la 16 jot bañ tourner la page, jublu ci leneen, mu métti ci ñëpp, di baxee fu ne.
Ah
Mais façon rek, ñun ay modérateur la ñuy doon, wax lu rafet moo ñu jig. Comprendre nga, nañ toujours rek nañ xam ne sport la, du génn cadre sport. Modou Lo Ama Baldé jaar na fi, après fii lañ leen woo leen décorer leen. Donc man loolu laay xaar si ñaari mbër yi, comprendre nga. Xam naa ne combat yi moom dina metti, dina neex, dina tàng moom, loolu on en disconvient même pas. Mais avant bi ak après bi nañ ko rafetal. Waaw, nañ ko rafetal quoi, te xam ne sport rek la quoi, voilà.
d'accord. Ni mu taxawee ak ba tey fi mu yam, yow ban jàngat nga ci def?
Ni mu taxawee,
Waaw, ndax gis nañ tamit Ama dafa ñeme Franc trop, ndax bi nga koy néewal doole doole yi rëy.
Ama dafa ñeme, Ama ragalul kenn. Buñ ne Ama dafa ñeme Franc, Ama ragalul kenn. Ku bëreeg Tapha Tine, bëreeg Modou Lo, bëreeg ñëpp, ñu mënuñ ne da ngaa ragal kenn. Dugg claf, Ama ragalul kenn. Mais nag dafay fekk xale boo xamante ne si tamit dañ koy yónni yàkkamti ko, xameewul janj ak joor.
La ilaha illallah, 13 combats 13 victoire mu jëm ci.
Waaw, njaago or bi, voilà, njaago or bi.
Mais jàpp nga ne exploit bi ngeen def ca ñee, Ama nee na leen bii du yooyu de.
Barki Seydina xama sikkuwul, xalaatuñ ci, tëddaale wuñ ko sax.
Ah
Dama leen waxoon ci Modou Lo rek, moo mën, moo ëpp doole, moo mën, moo dàq bëre, moo dàq xeex.
moom Franc moo mën.
Waaw, gën nekk xale, moo ëpp doole. Te bar bi sifflé da ko koy wan, amul lu muy xalaatal nit. Franc, déggoo li ma la wax, communication am, signature am, amul lu muy négocier, amul combat bu muy négocier ak kenn. Li Zarko doon wax par laa bëgg a dégg. Sifflé, coup de sifflet arbitre, dañuy daje.
Laay dañuy daje, buñ daje.
Waaw, buñ dajee ñu daan ko ñu jëmi.
Mais gis nga Ama Baldé état bi loo ci
Ah, bañ a gis naa. Non, loolu laa bëgg nag. Te Franc loolu la gën a bëgg, lu mu root doyul.
la? Kon da nga jàpp ne état physique bii nii moom nga gën a bëgg.
Baax na, waaw, xam nga rek comme moom bu wéree daal.
Waaw waaw
Xam nga làmb ji tamit dafa cher. Adduna di ko xaar. Ñu war a wane suñu bopp.
waaw.
Xam nga, parce que Franc tamit dafa am lu ñu koy yónni, dafa am lu mu war a jëli.
Lu mu war a jëli
Waaw, day représenter parcelle.
dëgg la, mais dayo combat bi xam ngeen ko.
Bu baax a baax a baax a baax. Am na li koy xaar, am fu mu war a jëm. Te Franc dafa am loo xam ne Modou Lo amu ko woon. Foofu dañ ko ñëw leeral ko yoon bi, woon ko lépp.
Teg ko ci condition yi normal, accompagner ko. Mu dem ñu ànd ak gunge ko rek, mu dem jëli lu moom, ñu ñibbisi.
Mais Ama tàllal loxo bi nga ko tàllal loxo, mu ne su ma bëree woon tey dinaa bëree moom suba, mais loolu nan nga ko gisee en tant que manager?
Parce que Ama, li ma la wax laa lay waxaat, jàmbaar la, champion, ndaanaan kullu fadlin, mbër mu discipliné, mbër mu yaru, di champion, amul lu muy xalaat. Fu mu yegg fii tey, fii tam ak fulam ak faydam moo ko fa yóbbu. Bu bëri ay Malick Niang, jamono ji ñuy wax Malick Niang, bëri ay Tafatine, bëri guy gi dugg tournoi jël ko, kooku du n'importe qui. Xool Kuuram 30 secondes, loolu lañ gëm te loolu la ñuy appliqué.
30 secondes. Mais est-ce que loolu du bataille psychologique?
Non, du bataille psychologique de, parce que loolu lañ mën, loolu lañ xam. Xam nga, il fut des temps maa ngi doon boobu, maa ngi nekk xale, maa ngi dégg premier combat Bombardier ak Taye, Bombardier la woon ak Yékini. Mu ne ba gars yi di jàng déplacement latéral ak arrière, moom en avant rek la jàng, te moo ne ci Franc tey.
Amul dara looy tiit ci combat bi?
Déedéet, déedéet.
Yaa ngi sa pico paako.
Su ma ko xalaatoon rek duñ jël avance am. Suñu xalaatoon loolu duñ jël avance am.
Avantage yu combat bi techniquement, ñoom ñaar ku dàq bëri?
Franc moo dàq bëri, moo mën, moo ëpp doole, moo dàq xeex.
Aywa.
Li ma gëm laa xam laay wax di.
Am nga ci droit. Moom mën moo dàq bëri.
Moo féetee ndaw, moo gën a soxla, moo ëpp doole, moo mën, moo dàq bëri, moo dàq xeex.
Ah ah. Léegi Ama lan moo ci yow?
Ah, ma xaw ma lu muy def.
Lu mu mëne?
Champion la daal, parce que ñun duñ bëre ku dul champion. Waaw, mais daal xam naa champion Franc man laa gis.
D'accord.
Waaw, te ci laa gën a mën a yaatal.
Le jour ji luñ mën a xaar?
Làmb ju neex côté ambiance. Xam nga Franc moom 2 heures lay commencé daw ba arbitre sifflé. Mag mënul loolu.
Nga ne la ah ah man mënul loolu.
2 heures lay commencé daw ba arbitre sifflé. Mag mënul loolu. Waaw.
Beneen bi mooy bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqalikoo ba tey yaa yor Zarko ci Zarko, mais Zarko jaaxal la boobu si ndax.
Man waa këram dañ maa yërëm, ndax man bu Zarko ñibbi si réew damay jeex tàkk. Waaw, nattu la ci ñun daal.
Mais mu def benn exploit macha allah, ba mu ñëwee ba tey teg la nekk ci ay dynamique de victoire, bëree mu neex, bu feccee mu neex, mais Zarko nan nga ko gisee en tant que manager?
Zarko dafa am loo xamante ne si daf ko fi bàyyi woon. Da doon dute. Zarko làmb ko bëggoon mais bëggul woon làmb. Il a fallu que tey mu bàyyi dem moodu moodu ji ñëwaat. Moo ñibbi si boppam. Xam ne am na cër ci làmb ji. Moo ci dogul boppam ñëw woo ma ñu commencé waat liggéey ci. Comme moom moo dem ba xam ne moom dafa am cër ci làmb ji, xam ne lu mu war a jëli, dañ koy accompagner mu jëli ko. Yëfam la, du suñu yëf. Ñu dañ koy accompagner rek. Loolu moo tax mu def exploit yi, parce que kenn forcé wu ko. Moom moo xool ne am na cër, mu bàyyi moodu moodu bi ñëw jël si lim moom. Lim moom da koy jëli, dañ koy gunge mu dem jëli ko.
D'accord. Mu bëree Gris Bordeaux coow li bari. Zarko dafa jël avance su Sa Thiès. Zarko Eumeu Sène lay bëreel. Zarko dafa amoon benn promoteur bu mu yoreel avance, tant que bëree wutal combat boobu du amat beneen combat bu mu bëree, ou bien avance boobu promoteur bi moo ko jox leneen. Mais tey en tant que manager, tey li ñu ci xam ñun xamuñu ko ci. Tey Zarko Sa Thiès, Zarko avance bi mu yoreloon promoteur boobu, loolu noonu en tant que manager Zarko, yan éclaircissement nga ci indi ndax bari na coow?
Non, amul benn coow, amul polémique, amul coow, ndax ñun ñu ngi waxtaan suñu biir, réeroowuñu, benn coow amu ci. Parce que bu coow amoon man dinaa ci wax, wala Zarko wax ci, wala nga dégg promoteur bi wax ci, dégg ko kenn ku ci génn sorti wax ci.
Mais am na promoteur bu mu yoreel xaalis ci combat am ak kii mbër moomu noonu Bébé Diène.
Non, ban ak kan? Non, loolu amee lu ko xaalis, amee lu ko xaalis.
Ok,
Contrat loo xam ne c'est régularisé au niveau du CNG. Loolu lu nekk CNG la, lu mu denc la. Xam nga nit ñi ñooy polémique di wax Zarko da ko am, amee lu ko. Loolu c'est au niveau du CNG. Loolu yoonu promoteur Zarko nekkatu ci, yoonu Jamaïcain nekkatu ci. Kooku c'est au niveau du CNG. Règle lamb yëpp ay règlement la, ay texte la. Donc moom su ko yoon mayee tey, li ko yoon may, ku nekk dafa am lu la yoon may. Bébé Diène lañ lekkan avance am, Yàlla dogal Bébé Diène dafa feebar, ñu koy ñaanal bon rétablissement, mu wér ak jàmm, delluwaat ci ay activité am, loolu lañ koy ñaanal. Là à ce moment su toutes les conditions sont réunies pour mu ñëw bëre, après dañuy bëri combat bu CNG la nekk, mi ngi mel ni ku denc sa benn dénkaane denc ko banque.
kon Bébé Diène bu wéroon da ngeen di bëre moom?
Ah, pourquoi pas, contrat la, contrat la luñ signé la, waaw.
Ok, contrat la. Mais tamit est-ce que am ngeen droit dem bëre keneen ba tey xaar?
Ah bien sûr, am na droit bëre ji, Am na droit bëre ji.
Même promoteur bi am na droit jox ko beneen avance boo xamante ni durul Bébé Diène li mu ko yoraloon.
Waaw, bu ñu waxtaanee ba juboo, loolu yëpp moo tax loolu consensus lay laaj. Toog waxtaan, bu ñu waxtaanee ba am terrain d'entente, te waxtaan yooyu depuis boobu ñu ngi waxtaan. Donc bu aboutiree rek dinañ trouver terrain d'entente ñoom ñaar. Mais coow amu ci.
Zarko dafa jël avance su Sa Thiès, dafa jël avance su Albourakh.
Non, Zarko jëlul avance, su fekkee wu ma ko de, jëlul avance Albourakh. Ñu ngi si ay pourparlers ak ñoom, ñu ngi ci pourparlers ak yeneen promoteur, parce que nag dafa xew. Waaw, dafa xew.
Mais moom Sa Thiès, combat boobu gis nañ ko, médiatiser nañ ko, dégg nañ Sa Thiès li mu wax, suñu bëriwoon suba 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 moo man. Dégg nañ Zarko mu ne Sa Thiès réussirul bac. Le fait que tey Sa Thiès daan ko, est-ce que réussir bac boobu noonu am na?
Non, c'est que mooy comme li ma lay wax rek, xam nga des fois lenn yi wërsëg la. Des fois mun nga am chance tey ñu tàllal la loxo, comme li ma leen waxoon rek keroog bi ñu waxee ne ma pour ñu jël Aline Seye, dama ne non, duñ jël Aline Seye. Vraiment xale bu yaru la, xale bu am teggin la, mais tey Zarko dafa am chance boo xam ne moom amagu ko, parce que VIP yi nangu nañ tàllal Zarko loxo mu réussir examen bi. Mais amaana tey tamit Sa Thiès, Eumeu Sène tàllaloon na ko, mooy dafa échec. Quoi qu'on dise, loolu moo fi ne. Mais ça n'empêche pas que ne tamit combat bu loyal la, combat bu jaadu la. Dem nañ négocier ko, mais jubóowuñu. Jubóo la, ñàkk jubóo la. Lii laay laaj, lii lañ may fay, amuñ terrain d'entente, ñu dem wuti leneen.
Affaire cachet la.
Voilà, affaire cachet posé woon na ci tamit, waaw.
Dégg nañ la ñang tamit mu ne am na benn promoteur, jarul may wax turam, benn promoteur, benn structure buy dox tamit seen combat kurul Albourakh combat.
Waxaale nañ ak effectivement Zarko instant yi lu mat quatre promoteurs ñu ngi négocier combat am waa Eumeu Sène. Am ñu ngi négocier combat am ak Eumeu Sène, te franchement moom li mu wax tamit ak li waa Grand Yoff wax ak encadrement bi li ñu wax, bëreeg Eumeu Sène moo leen gënal vraiment que bëreeg Sa Thiès, parce que Eumeu Sène VIP la te moo daan Sa Thiès. Xam nga tamit mbër mi du moom rek, mbër mi tey moom d'accord na, mais tamit des fois nit ñi dañ ci am cër ci moom te mënoo leen ko bañal. Tey Eumeu Sène mun la tàllal loxo ba pare nga dem na ngay bëreeg Sa Thiès.
D'accord, léegi fi may jeexalee ak yow, Thiatou Daouda Fall Moussa Ndoye, combat boobu jël ngeen combat, amati ngeen combat.
Waa, di ko féliciter encore rek, parce que li ma lay wax rek, Thiat moom du sama mbër quoi, kooku sama tipo la. Donc di ko ñaanal ci combat bi rek, Yàlla yóbbu ko ci jàmm, lofal ko cat, xam nga, may ko ci ndam lu sedd guy, loolu lañ koy ñaanal.
Amoon ngeen yeneen proposition, ay Pokola, ay Mor Kankang, ñeneen ak ñeneen, après finalement combat boobu taxaw. Choix la woon wala yéen a bëgg a bëre Moussa Ndoye?
Non, choix la woon, mooy comme lu ma lay wax, affaire yi ay pourparlers la. Des fois mun nga jubóog kii, des fois doo jubóog kee, donc détail yooyu moo ci amoon ba fin bi ñu mujjee am Moussa Ndoye. Wa non, waa proposé nañ ñu ko, ñu d'accord, parce que tamit Thiat fi mu toll nii mënul bañ Moussa Ndoye. Moussa Ndoye champion la, def fi ay jaloorem. Donc kooku tamit tey bu ñëwee tey bëgg a d'accord accepter bëre ak yow, da ngay continuer sa yoon rek, parce que tamit am na chance boo xam ne tey mag ñi ñu ngi koy tàllal loxo, kooku chance la. Donc ñu ciy encouragé, di ci féliciter mag ñi. Donc di ñaan Yàlla rek, Yàlla yóbbu ñu si jàmm rek, moom mu xam li ko war, xam li ko topp, xam fi mu jëm, Yàlla may ko ndam rek, loolu la ñuy def, di ko ñaanal.
Di la kontaanee bu baax.
Jërëjëf Fatma, nuyu ñëpp, ñoo far incha Allah.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee parcelle lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof, le duel des lébu. Ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view Ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet. Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.